Néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Samba yaa ne nga doole
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na. Mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw. Moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu tot.
Waaw waaw. Jërëjëf Bécaye. Bu leen laalante, bu leen laalante, xaju fi, xaju fi, xaju fi, xaju fi. Taxawal nga xool. Jërëjëf, am na solo. Ama kay. Baax na, baax na. Jërëjëf géwél. C'est bon. Bébé Ama xaju fi. Lamine, doxal ci digg bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Maa ngi sant Serigne Touba bu wér, di wax jërëjëfe Serigne Saliou. Maa ngi nuyu presse bi bu baax a baax. Fu ma jëm, maa ngi ñoom ñu ànd, lu ñu wax ci lu ndaw ñu tasaareel ñu ko ci àdduna bi yëpp. Di nuyu diaspora bi, di nuyu mbër yi, rawatina Mbaye Diouf, mon ami, mon frère, di nuyu Youssou Ndour, sama fils la, papam dénk na ma ko yàgg na. Maa ngi koy nuyu baax, koy ziar bu wér. Paala, maa ngi lay nuyu, di nuyu Buur Géwél, di nuyu Basiiru Ka, di nuyu Basiiru Jaxate, ah, Basiiru Caam. Di ñëw rek ci Basiiru Ka, di ko siyaare bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Di nuyu Basiiru Ka bu baax, di wax li ñuy wax ci man rek ci moom la nekk. Tudd naa ay nit ay drapeau ba tàyyi, waaye saa su ma ko tuddee drapeau, wax dëgg Yàlla, daf koy teg lépp ci yoon, ànd ak waa Tivaouane Peulh ñëw. Bii mooy troisième édition. Maa ngi ziare bu baax a baax a baax waa Tivaouane Peulh yépp, di leen bége bu baax, comme li ko Sayer waxee rek. Moom it ma koy nuyu, Sayer, muy nit ku baax, di nit ku dëggu. Li ñuy jokkalante man ak Basirou Ka yépp ci loxoom lay jaar. Mu wax ma ne ma lépp lu la Basirou Ka wax, jàppal na dina ko def, ndax dafa am kàddu te xam na fi mu jëm. Ma toog di ko déglu, la mu wax lépp mu def ko. Ba Sayer, maa ngi lay siyaare bu wér ci ni nga ànd ak Bas. Nit booy ànd ak moom, da nga koy wax dëgg, doo ko jay, da nga koy jàppale. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la wax nag ne biñ koy def, dañu def, dañ ko dugal ci ay combat, ñu defaat ko dugal ko ci combat. Ñu xam na nag Bas màgg na, mat na li mu doon, ñu jox jël bis bi yëpp jox ko. Yaa ngi dégg, mooy nit koo xam ne lépp loo ko lu mu waxanteeg yow dana ko def. Maa ngi koy gërëm baax a baax, di ko wax na nag bis bi ci kàttanu Yàlla, lépp lu war ci làmb pour amateurs yi kontaan, danañ ko jiim, ñaan Yàlla mu mottali ko. Ñu ngi nuyu mbër yëpp, képp koo xam ne tey dañu ñëw rek pour def remise drapeau.
Pour Sénégalais yi xam loolu, mais li dagg tëgg ci ay mbër, képp kuy amateuru làmb, boo ñëwee le 22 Iba Mar Diop, di nga fa gis làmb, di nga fa gis cosaan, di nga fa gis aada. Amateur bu ñëw ci kàttanu Yàlla Iba Mar Diop di nga fa gis làmb, di nga ci bëgg, ndax làmb duñ koo bëgg, duñ ko foyee, te bis duñ ko cof. Maa ngi ziare ñëpp, jox rendez-vous bi rek Iba Mar Diop. Jaajëf.
Ma njëkkee ki nga xamante ne mooy ki mag, muy Mbaye Diouf, nga nuyu amateur yi, nuyu mbokk internet yi, wax ak ñi nga xamante ni, wax ak ki nga xamante ne mooy sa adversaire. Bàyyi bàyyi.
Waaw, ma salaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa, di sant sama yaay.
Déglu rek kay muy baax.
Di sant ñi fi toog ñëpp, di sant sama supporter yëpp tamit, di ko nuyu moom mi Youssou Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, combat bi nag, ñun jël combat ñun doona loo xamante ne nii dañuy jaaxal, parce que jël nañu, jëlati, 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 bëri nañ lu bari.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Bàyyi ko mu nuyoo ba pare.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, sant samay ñaari waajur, di sant ñi ma fekk fii, sama doomu nday bee Penda ak kii nga xam ne ñoo bokk bàyyi, ñuy nday Seck. Waaw, di nuyu Assane, di nuyu Bas ak sama papa Paala ak sama papa, ñii ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm, ak sama grand Fadam. Waaw, di gërëm ñëpp nag ak ñi ma àndal, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla rek le 22 Yàlla suturaal ma ndam.
Nga ne yàgg ngaa jël combat, est-ce que combat yi nga daan jël ak bii benn la?
Xam nga, loolu du ma koy wax, xëy na ñi ma seetaanul duñu ko mën a comprendre. Man bëri naa ak 127 kilos. Bëri naa ak 118 kilos. Bëri ak 106 kilos. Comprendre nga? Làmb nag moo demee noonu. Mun nga ñëw tey pare ba pare ñàkk, mun nga ñëw pare ba pare Yàlla may la ndam. Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam nag, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kaw Youssou Ndour, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Amateur yu bari dañ ni business moo la dugal ci combat bi, ndax ki ngay bëreel xale la, moo la ëpp doole fuuf, bu la jàppee làmb jeex. Lan ngay wax ci loolu?
Man maa ngi liggéey, man damay liggéey, man taluma business de. Man dama yor sama métier di liggéey, ñu may fay weer, chaque weer ñu fay ma sama xaalis. Ndax dégg nga ma? Te fii ku liggéeyul da ngay perte. Youssou Ndour moom mii ki ñu ko tuddee wax na loolu. Sénégal boo fi nekkee fi mu ne guddi yi da ngay ñafe. Ñafe nag boo koy def pour sa famille la, loo am ci sa famille nga koy yóbbu. Comprendre nga? Kon bu fekkoon ni loolu moo ma ci dugal, kon damay yem ci sama liggéey wala déet. Mais man làmb dafa nekk sama deret.
Da nga koo jël pour daan ko daal.
Yow loo foog ne moom laa ko jël pour lan?
Man kay fooguma dara, may
Pour di bànneex wala manifesté wu. Ah non, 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 dama ko bëgg a jël pour daan ko. Jël ko
Loo wax ci loolu?
Waaw, loolu mu wax noonu, xam nga moom daf ma jël pour daan ma, ndax nee nañ dafa am technique te xale laa. Ay ñi nekk Bawol ñoo xam ne ay samay morom lañ, dañoo daw avance. Ginnaaw ba ma jëlee moom, sant Yàlla bu baax. Ku si mel ni Buur Sine yóbbul nañ ko avance mu bañ, Kéwél yóbbul nañ ko avance mu bañ. Kon su ma ko jëlee, nekkul question mag, nekkul dara. Dama koy sant di ko gërëm, ndax moo ma jiit si làmb ba muy bëre, bëreewu ma. Mais sarax ndongo baa mu jël dooleem.
Waaw kay, loolay wax ji.
Waaw, nee na sarax ndongo baa mu tib ak dooleem. Waaw, léegi nee nga sarax doon ndongo Njaay baa mu tib ak dooleem. Mais nag defal très attention. Defal très attention. Booyuloo fuuf laay kontaakal guddi ak bëccëg, di daj ay coono yu metti.
Te du ma di nelaw de, newuma la dajoo ay coono ci combat bi de, mais te du ma di nelaw benn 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 yoon. Barke yonentu Yàlla Muhammad, te du ma di nelaw. Nee na Bour Sine dox nañu ko mook Bour Sine mu bañ. Ak kéwél. Loolu bu ko waxati, loolu amul. Parce que ñoom, man ak ñoom ñoo nekk. Defal ndànk rek. Bu leen tuumaal, man ak yow la. Non, man ak yow la, déglu ma. Non, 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 defal ndànk. Man ak yow la. Non, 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 defal ndànk, wuyu ma. Waa, defal ndànk. Man ak yow la. Bul tudd Bour Sine, bul fi tudd kéwél. Comprendre nga? Ñun ñaar ñooy signé. Comprendre nga? Signature contrat moo ñu fi indi. Mais bul tudd ñooñu, waxal ci suñu diggante rek.
Maanaam dafa bëgg a wax ñooñu ay ragal lañ, loolu la bëgg a wax, yaa am fit jël ko.
Non, déggoo lu ma la wax.
Léegi xam nga làmb ji, bëgguñu kii xeex di bëre, te man damay xeex, damay bëre.
Da ngay xeex ak kii.
Waa, kii ñëw pour toroxaloo ma, ñëw pour gaañ ko nga ma.
Xeex di bëre boobu nga wax, yow la concerné. Yow la ngay def, yow la concerné, mais man la may def moom du yow yaa ma koy wax wala ma la koy wax.
Waaw.
Ah, dama ñëw pour rente moom. Lu ma Yàlla
la, mais làmb xeex di bëre moo fi mos a am. Làmb yi bëre door kay, xeex di bëre la. Boo xeexul bëre woo kay, nooy daane, fooy nooy daane nit?
Xam nga suñu papa Tafa Gueye moo ngi toog, moom mag la. Mën na bëre, kenn xam nga kenn dàq ko bëre, bu nekkoon xel mooy bëre ba tey.
Père Tafa.
Waaw, kon mu toog si làmb ji, mais daa rax doole.
Waaw, kii dafa dese doole.
Daa dese doole, naa si xam dara le 22 incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Wala dese woo, Mbay?
Loolu le 22 dina ci xam dara moom. Le 22 moom dina ci xam dara. Le 22 xam nga soreetul fi mu ne, am na loo xam ne boo ko waxee sax daanaka safeetul. Parce que li ci des bariwul. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu la rek.
Kii dafa war a jël revanche.
Daa am teraanga bu ma dégg fii.
Waaw.
Te sama yaay kër ga sonn mu bëgg a dee, sama papa dem bàyyi ko fi. Muy terrain. Dama bëgg ñëw dugal sama yaay.
Da ngaa bëgg mu tegal leen terrain.
Mu tegal ñu terrain. Man moom neen lay liggéey. Man liggéeyu ma, si làmb laa yaakaar. Entraîné gudd, lekk ba suur, tëdd nelaw, dem école ba contact samay ñoom mag Balla Gaye 2, ñoom Elton. Loolu laa am, def ma leneen.
Loolu nga wax noonu maa la gën a soxla 100 000 yoon. Waaw, defal ndànk, attends, attends, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Sama sëriñ, sama sëriñ Basirou Ka kii, attends, attends waay.
Wax na dëgg kay, dafa soxla terrain bi.
Kii Youssou Ndour mii doon na xale boo xamante nii xale bu yaru la, wax dëgg naa si Yàlla, du ma fen.
Waaw, loolu am na.
Parce que dépassé wut ma benn yoon. Comprendre nga? Lamb nag moo tax ma jël ko, lamb tax ñu jëlante. Mais Basirou, ñoo ngi lay ñaan ñun ñaar, man ak moom, parce que lii ñun ñaar ak moom moo tax mu am. Ñu ngi lay ñaan nga may ñu ay terrain, parce que ñi ngeen di may terrain yi, man ak moom gënul ñu.
Non, Mbay, Mbay, terrain bi kay dañ koy teg ku daan jël.
Te daj naa ay coono yooyu, daj naa ay coono yooyu ci làmb man. Wuli wuli da nga ko fay tudd léegi.
Waaw, sarak.
Damaa daj ay coono yu méttee méttee métti ci làmb. Kon nag war na maa mën a am, nga mën nga maa may, war nga maa mën a may terrain ci Ak mbaaxam.
Dina la may. Dina la may bu soobee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Kaay, kaay leen ñu def remise de drapeau bi. Basirou Ka jógal, Assane Ndiaye jógal, ngeen taxaw fii ñu def remise de drapeau bi, xaar dimanche incha Allah rabbi. Stade Iba Mar Diop. Ah. Sans frontière.
Fi teew yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. May jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi. Ñu jiital ci rek monsieur le maire Mama Soxna Diop, di ci teg sunu papa yi ak sunu yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab ak li ko wër. Di sant sama mag yi nga xam ne teew nañu fii ak sama yaay yi ak sama rakk yi. Wax dëgg Yàlla, sama xol dafa sedd ci bés bi, wax dëgg Yàlla, ndax mbir yi sax waajuñu ko. Comme ni ko Seer waxee, maag grand Assane barki démb lañ ci déggante. Fekk jour boobu sama sëriñ ba ma woon Géejawaay, ma nekk ci yoon bi, ma nekk suba ñu confirmé, maanaam si 2 fan lañ ko waaj. Te bés la boo xam ne dañ koo fonk, moo tax ñu taxawee ci nii. Di nuyu gan yi nga xamante ne tamit ñoom ñoo ñëw ànd ak grand Assane ak sama gan yi nga xam ne ñoom it sama ganu bopp la ñu jóge fu sori ñëw pour fekkee lii. Ma jël nuyoo bi rek teg ko ci sama loxo turandoo, sama pap, sama xarit, sama conseil, di sama lépp, xam ne sama tàmbali démb Mu xam ci lu bari, gunge ma ci lu bari, lu nit yëg ak lu ñu yëgul ba ñu agsi fii, muy sama papa Bassirou Thiam. Maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci sa taxawaay ci dëkk bi, ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Yow da ngay boole rek waaye doo xàjjale, te loolu mooy lu am solo. Di nuyu tamit sunu papa Buur Géwél ak sunu papa Paala. Xam ne ñii kuy wax làmb ba agsi ci ñoom rek, maanaam agsi nga ci cëppaandaw bi, ndax bu dee xam làmb, Yàlla may na leen ñu am luñ ci xam. Waaye damay dégg ñuy wax ay kaddu yu am solo. Démb ba ma duggee ci télé bi rek maa ngi koy expliquer, ndax man nit ki noo monta mel ci àdduna, daraja boo monta am, soo dul wax lu baax du ma la déglu. Waaye damay dégg moom dañuy wax lu baax, di conseiller xale yi lu baax, ndax réew mi fa la toll. Ñoom ñii ñi ñu jàngal tey, bu doon ñëpp delloo woon nañ leen njukkal, kon lu ñu bëgg tey ñu am ko, ndax ku nekk dugal nañ ci yow xam-xam ba tey nga mën a jëriñ say waajur. Loolu lu ma xam la, te sama at bariwul, te làmb miinu ma ko lool. Su ma ko miinee, Grand Assane moo tax ma xam. Kon maa ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, di sant tamit Fadam dee di Omar. Moom sama mag la, maak moom ba tey ñoo nekk. Ndeysaan, Omar dafa nekk nit koo xam ne xol bi moo rafet. Barki Serigne Touba bi ma yaakaar, billaahi wallaahi wa taala, Omar ku mel ne ma, Omar ànd naa ak moom heure bu nekk, heure bu nekk ànd naa ko ak moom. Waaye Omar bu doon moo yoroon caabi fi millions yi di génn, day tijj rek jox ma ko ngir yéenem, te mosuma yàqal, mosuma gàllankoor. Kon Omar, maa ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barkeb Serigne Touba, ndax yaa ngi tabbi si milieu làmb, waaye fi nga ko fekk de yokkaat nga ko. Te loolu nag du lu ñaaw nga génnee, lu rafet, ay kaddu yu rafet ngay wax, moo tax nit yi di la seetaan. Boo dugalee vidéo, ay millions yi nit di ko seetaan, kaddu yu rafet yi ngay wax moo tax. Continuer ci te bul teggi sa tànk ci loolu. Réew mi ñi ko bëgg a yàq mooy ñuy wax lu ñaaw, te réew mi tollootul foofu. Ñun ay xale lañu ak ay mag lañu àndal, ay nit yi ñu am. Di nga dem ci réew yu bari, fii yonent bi tëdd sax, ñi fay fanaan génnuñu ñu, ndax am nañu Serigne Touba, am nañu Seydi Hadji Malick, am nañu Baye Niass, am Limaamu Laay, am ñëpp. Kon ñun dañoo war a xam ñi ñu doon, fonk suñu bopp. Bu ñu jël suñu réew bi di ko paccoo, di ko faram fàccee ci lu nekk, ñu yàq suñu réew. Image boo xamante ne fu ñu ko wane ñu ne sénégalais moo ko def, suñu kilifa yi di rus. Te képp ku leen di rus loo de, ay bakkaar rek ngay am ba xëy faat. Te loolu moom maa koy lancé message ñëpp ñu xam loolu. Omar, kon maa ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla yokk la, defal la tawféex ci barkeb Serigne Saliou. Di nuyu ku ci wax kàddu bu ñaaw, ëllëg ñu génne xam nga li gars yi wax baax baaxul. Bu ko kenn fexe wax, ku defaat lu rafet rek day am solo. Te incha Allah ki daan ak ki daanu yëpp, incha Allah dinaa ko leen jàppale, incha Allah.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla def jàmm. Bébé Ama ak xaw ma. Bécaye ñoom it di leen sant. Comme ñoom tamit, incha Allah, yàlla na Yàlla may ba lépp pare, incha Allah.
Jërëjëf.
Ba lépp coordonné ak grand.
Jërëjëf.
Am na solo.
Ma njëkkee ki nga xamante ne mooy ki mag, muy Mbaye Diouf, nga nuyu amateur yi, nuyu mbokk internet yi, wax ak ñi nga xamante ni, wax ak ki nga xamante ne mooy sa adversaire.
Bàyyi
Waaw, ma salaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa, di sant sama yaay.
Déglu rek kay muy baax.
Di sant ñi fi toog ñëpp, di sant sama supporter yëpp tamit, di ko nuyu moom mi Youssou Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, combat bi nag, ñun jël combat ñun doo loo xamante ne nii dañuy jaaxal, parce que jël nañu, jëlati, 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 bëri nañu lu bari.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Bàyyi ko mu nuyoo pare.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, sant samay ñaari waajur, di sant ñi ma fekk fii, sama doomu nday bee Penda ak kii nga xam ne ñoo bokk bàyyi, ñuy Ndaya Nday Seck. Waaw, di nuyu Assane, di nuyu Bas ak sama papa Paala ak sama papa, ñii ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm, ak sama grand Fadam. Waaw, di gërëm ñëpp nag ak ñi ma àndal, maa leen di nuyu, di leen sant, di ñaan Yàlla rek le 22 Yàlla suturaal may ma ndam.
Nga ne yàgg ngaa jël combat, est-ce que combat yi nga daan jël ak bii benn la?
Xam nga, loolu du ma koy wax, xëy na ñi ma seetaanul duñu ko mën a comprendre. Man bëri naa ak 127 kilos. Bëri naa ak 118 kilos. Bëri ak 106 kilos. Comprendre nga? Làmb nag moo demee noonu. Mun nga ñëw tey pare ba pare ñàkk, mun nga ñëw pare ba pare Yàlla may la ndam. Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam nag, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kaw Youssou Ndour, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Amateur yu bari dañ ni business moo la dugal ci combat bi, ndax ki ngay bëreel xale la, moo la ëpp doole fuuf, bu la jàppee làmb jeex. Lan ngay wax ci loolu?
Man maa ngi liggéey, man damay liggéey, man taluma business de. Man dama yor sama métier di liggéey, ñu may fay weer, chaque weer ñu fay ma sama xaalis. Ndax dégg nga ma? Te fii ku liggéeyul da ngay perte. Youssou Ndour moom mii ki ñu ko tuddee wax na loolu. Sénégal boo fi nekkee fi mu ne guddi yi da ngay ñefe. Ñefe nag boo koy def pour sa famille la, loo am ci sa famille nga koy yóbbu. Comprendre nga? Kon bu fekkoon ni loolu moo ma ci dugal, kon damay yem ci sama liggéey wala déet. Mais man làmb dafa nekk sama deret.
Da nga koo jël pour daan ko daal.
Yow loo foog ne moom laa ko jël pour lan?
Man kay fooguma dara, damay laaj.
Pour di bànneex wala manifesté wu. Ah non, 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 dama ko bëgg a jël pour daan ko. Jël ko
loo wax ci loolu?
Waaw, loolu mu wax noonu, xam nga moom daf ma jël pour daan ma, ndax nee nañ dafa am technique te xale laa. Ay ñi nekk Bawol ñoo xam ne ay samay morom lañ, dañoo daw avance. Ginnaaw ba ma jëlee moom, sant Yàlla bu baax. Ku si mel ni Buur Sine yóbbul nañ ko avance mu bañ, Kéwél yóbbul nañ ko avance mu bañ. Kon su ma ko jëlee, nekkul question mag, nekkul dara. Dama koy sant di ko gërëm, ndax moo ma jiit si làmb. Ba muy bëre bëreewu ma, mais sarax ndongo baa mu jël dooleem.
Waaw kay, loolay wax ji.
Waaw, nee na sarax ndongo baa mu tib ak dooleem. Waaw, léegi nee nga sarax ndongo Njaay baa mu tib ak dooleem, mais nag defal très attention. Defal très attention. Booyuloo fuuf laay kontaakal guddi ak bëccëg, di daj ay coono yu metti, te du ma di nelaw de. Newuma la dajoo ay coono ci combat bi de, mais te du ma di nelaw benn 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 yoon. Barke yonent Yàlla Muhammad, te du ma di nelaw. Nee na Bour Sine dox nañu ko mook Bour Sine mu bañ. Ak kéwél. Loolu bu ko waxati, loolu amul. Parce que ñoom, man ak ñoom ñoo nekk. Defal ndànk rek, bu leen tuumaal, man ak yow la. Non, man ak yow la, déglu ma. Non, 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 defal ndànk, man ak yow la. Non, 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 defal ndànk, wuyu ma. Waa, defal ndànk, man ak yow la. Bul tudd Bour Sine, bul fi tudd kéwél, comprendre nga? Ñun ñaar ñooy signé, comprendre nga? Signature contrat moo ñu fi indi, mais bul tudd ñooñu, waxal ci suñu diggante rek.
Maanaam dafa bëgg a wax ñooñu ay ragal lañ, loolu la bëgg a wax. Yaa am fit jël ko.
Non, déggoo lu ma la wax.
Léegi xam nga làmb ji, bëgguñu kii xeex di bëre, te man damay xeex, damay bëre.
Da ngay xeex ak kii.
Waa, kii ñëw pour toroxaloo ma, ñëw pour gaañ ko nga ma.
Xeex di bëre boobu nga wax, yow la concerné. Yow la ngay def, yow la concerné, mais man la may def moom du yow yaa ma koy wax wala ma la koy wax.
Waaw.
Ah, dama ñëw pour rente moom. Lu ma Yàlla
la, mais làmb xeex di bëre moo fi mos a am. Làmb yi bëre door kay, xeex di bëre la. Boo xeexul bëre woo kay, nooy daane fooy nooy daane nit?
Xam nga suñu papa Tafa Gueye moo ngi toog, moom mag la, mën na bëre. Kenn xam kenn dàq ko bëre, bu nekkoon xel mooy bëre ba tey.
Père Tafa.
Waaw, kon mu toog si làmb ji, mais daa rax doole.
Waaw, kii dafa dese doole.
Daa dese doole, naa si xam dara la 22 incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Wala dese woo mbay.
Loolu le 22 dina ci xam dara moom. Le 22 moom dina ci xam dara. Le 22 xam nga soreetul fi mu ne, am na loo xam ne boo ko waxee sax daanaka safeetul. Parce que li ci des bariwul. Comprendre nga?
Waaw.
Loolu la rek.
Da kii dafa war a jël revanche.
Daa am teraanga bu ma dégg fii.
Waaw.
Te sama yaay kër ga sonn bu bëgg a dee, sama papa dem bàyyi ko fi. Muy terrain. Dama bëgg ñëw dugal sama yaay.
Da ngaa bëgg mu tegal leen terrain.
Mu tegal ñu terrain. Man moom neen lay liggéey, man liggéeyu ma si làmb laa yaakaar. Entraîné gudd, lekk ba suur, tëdd nelaw, Dem école ba contact samay ñoom mag Balla Gaye 2, ñoom Elton. Loolu laa am, defuma leneen.
Loolu nga wax noonu, maa la gën a soxla 100 000 yoon. Waaw, defal ndànk, attends, attends, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan. Sama sëriñ, sama sëriñ Basirou Ka kii, attends, attends waay.
Eh, wax na dëgg kay, dafa soxla terrain bi.
Kii Youssou Ndour mii doon na xale boo xamante nii xale bu yaru la, wax dëgg naa si Yàlla, du ma fen.
Waaw, loolu am na.
Parce que dépassé wut ma benn yoon. Comprendre nga, lamb nag moo tax ma jël ko, lamb tax ñu jëlante. Mais Basirou, ñoo ngi lay ñaan, ñun ñaar, man ak moom, parce que lii ñun ñaar ak moom moo tax mu am. Ñu ngi lay ñaan nga may ñu ay terrain, parce que ñi ngeen di may terrain yi, man ak moom gënul ñu.
Non, mbay terrain bi kay dañ koy teg, ku daan jël.
Te daj naa ay coono yooyu, daj naa ay coono yooyu ci làmb man. Wuli wuli da nga ko fee tudd léegi.
Waaw, sarak.
Damaa daj ay coono yu méttee méttee métti ci làmb. Kon nag war na maa mën a am, nga mën nga maa may, war nga maa mën a may terrain ci Ak mbaaxam.
Dina la may. Dina la may bu soobee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Kaay, kaay leen ñu def remise de drapeau bi. Basirou Ka jógal, Assane Ndiaye jógal, ñu ngeen taxaw fii ñu def remise de drapeau bi, xaar dimanche incha Allah rabbi stade Iba Mar Diop ah. Sans frontière.
Sekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na. Mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat, mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat, mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.